Bu taaloon live am, ngeen ne ko wan ñu xaalis bi, barki yonent bi du leen ko wan. Xaw ma ñaata ngeen ko jox. Bu doon 1 million ngeen ko jox wala 2 millions, ngeen yëgaloon ko si live ne ko taalal caméra, wan ñu xaalis bi ñu la jox, du leen ko won. Parce que boobu midi la dem casino ba 20 heures. Te boo gisee nit dem casino ba 20 heures, c'est parce que kooku mu ngi perte. Mais casino boo fa duggoon midi, 13 heures fekk gagné nga, da ngay ëpp taxi bi ñibbi ne dóor naa casino bi, da ngay daw. Mais boo gisee nga toog fa ba 20 heures, parce que da nga dugal di perte, di dugal di perte, di dugal di perte, di dugal di perte, nga jël fa sa toute une journée temps pour ne da nga bëgg récupérer. Saa yi ancien ngay waxal de, koo xam ne casino, man dama doon dem casino, wax dëgg fa Yàlla dem naa fa. Mais ba ma xamee ni que gaalu wala kaana bi jëm àllaaxira, boo ko bëggoo doon chauffeur bi rek toppal casino boobu, laa ñëw dagg carte bi, jàkkaarloog tubaab bi, saaga ndeem. Waa casino ñu ngi may seetaan. Loolu moo ma dimbali si casino. Perte naa fa ay millions yu bëri. Mais ba ma xamee ne ñii li nga fi perte fii ak 1000 ans mënoo ko récupérer, lu dul chaque jour ñu rayaat la, laa jàkkaarloog tubaab bi la, ma saaga ndeem, jël carte bi damm ko. Pour loolu mooy bu ma duggati casino, bu ma ñëwee di dugg sax ñu gis ma si caméra yi, dañu ne non, kii doy na. Man maa préféré loolu. Sinon ba ngay téewe ji bant di arrêté victime fa ngay dem. Nii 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 nii, tey la lan? Samedi, il est 3 heures du matin fii, 1 heure du matin Sénégal. Am na bingo bu amoon sànq. Nii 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 nii, yéen ñi nekk Sénégal, na nit jël taxi rek dem casino teeru bi. Ancien théâtre kat ya, maire yi màgget yëpp a ngi foofu naan sama doom, doo ma jox, doo jox sa yaay foofu mu joué. Lu ñu amoon àdduna ak àllaaxira jeex nañ ko. Paa yi màgget yeeg def bejjaaw ak lépp. Waaw, fii mon fils, doo jox foofu sa père dara. Ñu ngi foofu. Caga su sew si di taxawaalu si territoire yi di naan ñaari daanu 15 000, ñett daanu 30 000. Lu ñu encaissé, ñu ngi casino toog. Bu ñu eggee perte, jël sàngara bi naan. Barki yonent bi, boo fa musta teg sa tànk nag, ñaanal Yàlla bul fa mës a teg sa tànk. Boo duggoon ci biir casino bi, Dakar, Thiès, Tamba, Ndar, Fuuta, bu ko Américain yi doon explosé muy tàq, yow boo nekkee ci biir casino bi doo ko yëg. Parce que boo nekkee ci biir casino, amul télé booy seetaan ñu lay jox ay information, amul rajo booy déglu. Yow da ngay fës si machine yi rek ngay sëgg, caka caka cak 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 caka caka cak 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 caka caka cak cak cak. Même sa téléphone, boo gisee président de la République di la woo, da ngay def nii, dugalaat ko sa poche. Laajal ñu nekk casino. Caka caka cak cak caka cak cak, musique bu douce di daw, ñu dóor la lumière bu ne tey, climatiseur bi di laal sa loxo yeeg sa suufu tànk yeeg. Nga jékki-jékki benn jigéen ñëw wala góor naan: "Que puis-je vous servir? Que puis-je vous servir?" Kii ne jox ma jus buy, kenn jox ma jus d'orange, kenn jox ma foofu pizza, kenn jox ma foofu dibi, kenn jox ma foofu suppu. Si li ngay jouer, si point yooyu lañ la koy joxee, dibi yeeg loo fa mënti jël, da nga doo fay dërëm, gratuit. Da ngay toog di perte ay millions. Si millions yooyu ngay perte, da ngay am ay points. Ci point yooyu lañ lay joxee. Boo soxla woon 50 kilos dibiterie, dañ la koy jox, doo génnee xaalis, doo jënd. Minute bu ne boo ñëwee: "Salut, ça va? Je veux Bridel, je veux Red Bull." Loo soxla dañ la koy servir. Day mel ni yaa ngi ñëw jësey. Nee naa la, Sénégal bu doon tàq ba mu nekk dóom, armée bi di tiirante, ñu naan coup d'état ak dóorante, yow doo ko yëg. Yow machine yi ngay jàkkaar lool, caka caka cak cak, bruit bi di dóor, musique, ay musique, genre musique gu jinne yooyu di tourner sa bopp bi. Laaj leen ñii nekk casino, ñu si bëri tey bëgg nañu bàyyi, mais amuñu ndimbal borom bi pour ñu bàyyi. Looloo dal Fouta Tampi. Elle a perdu des millions et des millions et des millions et des millions. Dem na ba accro ko, mënu ko bàyyi. Keroog ba mu toogee fii ci ay live mu weddi, ay góor ak ay jigéen yu ma woowaat yeneen ne mais Kali Fuuta ñeme ne Yàlla. Fuuta bii barki démb ba nga naan mu ngi casino, ñoo añandoo casino, ma gis ko ci réseaux sociaux yi muy weddi di jooy. Mais mu ngi ne Yàlla tey atte na li mu doon jooy di victimiser wu yëpp pour nit ñi di ma saaga. Tey ñoom ñëpp mu ngi saaga ndeyam. Saay moo tax ñu ne la dëgg bul ko jëndee dara. Aw ma benn intérêt di soxore Fouta Tampi, aw ma dara pour añaane Fouta Tampi. Mais Fouta Tampi fu mu tolloon ci politique, mu jékki-jékki ne Fouta Tampi ba ay Haalpulaar yi bari topp ko, Mu jékki-jékki wëlbati ko toog ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yëkkati loxom bi ne Fuuta tampiwul, Sénégal moo tampi, ñëpp tàccu. Mu jékki-jékki jóge premier daanu ji sans recul. Boobu woo nañ ko ci suuf, jox ko moonin bu dul jeex. Mu jékki-jékki commencé déglul lii la waxati. Kii yee Fouta Tampi.
Góor jigéen la. Ngeen preuve nga si am. Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Kii yee Fouta Tampi.
Ousmane Sonko góor jigéen la. Ngeen preuve nga si am. Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeral xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Comment Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale ak Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xar.
Yan preuve nga
May ma rek dama.
Bi enregistré ma émission bi.
Yan preuve nga
Ginnaaw Ousmane Sonko moo Fouta Tampi.
Yan preuve? Xam nga lu ma bëgg. Xam nga lu ma bëgg.
Ginnaaw kana xar.
Waaw, da ngeen ma boo ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des ay révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da nga koy bàyyi nga mu tontu parce que li ma wax dafa am solo.
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg. Da ngeen may bàyyi ma wax.
Waxal.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours. Daa leen ne docteur bi gisuñu famem, gisuñu kenn. Daa leen ne docteur bi woowal ma sama secrétaire. Ñu woo secrétaire bi, docteur bi ne ko Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko lala lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué. Mu dem nañuy takkee golo ci ndigg. Noonu la ñu takkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ na wax fu teppeeku woon ci moom ba ñu ñëw ko.
Mais ça ne donne pas le droit de dire que ça.
Benn may ma rek, may ma ma yeggal. S'il te plaît, may ma ma yeggali.
Li nga wax ni ça c'est grave.
Man li may wax dama koo May ma rek, boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek ma yeggali. Man ragaluma fi ma ne, xam nga man dawuma. Danga maa woo mu wuy sa la. Dafa neex na boole ma posé rek. Danga ne ma naa leeral.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay déglu.
Danga may bàyyi ma leeral. Mu def fa 12 fan moom Ndiaga Seck.
Kii de mooy Fouta Tampi bi ngeen di naan moom moo baax, Kaliphone a bon. Kii de mooy génn naan Kaliphone moo ma topp casino, yéen ñëpp ngeen commencé di ma saaga. Kii amul lu mu waxul ay doomu aadama ci biir Sénégal. Kii moo ñëw tey di victimiser wu, di naan Ndiaga Seck nuñ ko takkee comme golog, mel ni moom dafa gis vidéo wala dafa fekke, parce que bii boobu ñu ngi ko toxoñ alal gu dul jeex. Ana xaalis guñ ko toxoñoon bi ba tey mu toogoon di wax tuunu Ndiaga Seck bi nii la mel ak nee la mel? Ana xaalis bi? Casino bi doxaan na ndeyam. Koo koy ëlbatiku tey di naan dafa soxla sénégalais ñu jàppale ko. Déglul fii, déglul.
Déedéet, mbaa xam nga ne force reste à la loi, mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko duñu ko yóbbu camp pénal, duñ ko yóbbu Rebeuss, Kédougou fu mu tudd, duñ ko yóbbu fee nga xamante ne mooy si Pokotaan. Laaj ba fu ñu ko yóbbu.
Ko yóbbu.
Kédougou, te balaa ñu ko yóbbu nañ ko tàpp ba pare door ko yóbbu.
Kon pare ngeen pour tëj ko.
Lan ñun ragaluñu loolu. Lan firnde? Ana Ousmane Sonko? Ah, yaa ma laaj, moo tax ma lay laaj, ma ne ana Ousmane Sonko? Këram yaa ko gis? Ku la wala am na ku ko gis ku la wax mu nga sa kaso ba ñu ñëf ko? Wax naa leen ko depuis démb.
Loolu information la ah fat waa fa.
Ba am amul ban kaso la leen da ngeen di lijjanti, da ngeen di wut. Li ma leen wax ba démb ba tey maa ngi koy wax, amul kenn ku génn waxagum. Ousmane Sonko tëj nañ ko, newoon nañ Ousmane Sonko bu bokkul élection, élection du fi am. Ousmane Sonko bokkul élection, élection am na. Newoon nañ Ousmane Sonko buñ ko tëjee dëkk bi day tàkk. Ousmane Sonko tëj nañ ko, dëkk bi du tàkk. Mu nekkee nag yaakaar ne jëli ji ay rebelle andi ko wala bëgg li nga xamante ne ñëw pour yàq sunu réew, mënuñu ko. Nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko gënu fi Khalifa Sall, gënu fi Karim Wade, gënu fi Barthélémy Dias et tant d'autres, tant d'autres.
Kii mooy Fouta Tampi. Kii mooy ñëw tey ci TikTok bi naan dimbali leen ma ngir Yàlla, jàppale leen ma, dimbali leen ma, jàppale leen ma. Kii fitam bi mu doon àndal mënu ko continuer ba tey. Le karma existe, le karma existe. Nit nga toog di ko yéene kaso, nañ ko tëj, nañu tàpp ko, nañ ko def xuur yi nii, nañ ko def laa. Moom it bu feebaree ay nit naan feebaram bi suñu yoon nekk, ay yenn sénégalais di mer.
Mais li nga la lebale, buñ la ko fayee, boo meree dafa fekk li nga la lebale baaxul quand même. Man lii moo ma yitteeg uteeg yenn Sénégalais yi naafeq yi, yenn Sénégalais yi naafeq yi, lii moo ma utaleeg ñoom. Fouta Tampi fu ne la ko Sénégalais jàppee, dóor, saaga, wax ko lu ne. Boobu maa koy dimbali. Mu ñëw keroog jotee Kaliphone bu ndaw, Sénégalais yi bëri xëcc ko ne ko: "Fouta Tampi kaay, yow yaay ku baax ki, Kaliphone mooy ku bon ki." Tout ça divisé pour mieux régner. Mais Kaliphone, man daw ma loolu. Bu Sénégalais yëpp daje woon stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, jël Fouta Tampi ne ko yaay Yàlla, yaay yonenti, Kaliphone du dara, boobu du tax ma ragal li ma nekk, parce que boobu Yàlla laa àndal te Yàlla ngi gis dëgg. Moo tax ànd ak dëgg rek moo wóor, ànd ak dëgg rek moo wóor, lu dul dëgg du yàgg. Fouta Tampi dafa yàgg ci victimisation. Fouta Tampi dafa yàgg toog live di jooy. Fii mu ngi victimisé wu. Fii sama live la woon, cagnotte bii laa ko defaloon. Xoola fii mu ngi jooy.
Ça fait 7 mois ñu ma def contrôle judiciaire ba tey. 7 mois ñu def ma contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Du dërëm bu ma leen yoreel, du saafara bu ma leen yoreel. Lépp lu ma leen yoreel fay naa leen ko ba mu mat. Ñu def ma contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Loolu tey pour lan la? Lan laa def? Dañoo waxoon dama leen amal bor, jot naa seen bor, fay naa leen ko ba mu mat mu sëkk. Yor li lu leen dara 7 mois. Soit le 23 nga dem nga signé ji. Du lu ma leen def, du lu ma leen wax. Lii problème bi tamit lan la? Téléphone, man maa sonn, man maa sonn, man maa sonn. Sénégalais yi sës nañ ma ba ci miir wis bi.
Dégg ngeen, fii mu ngi naan Sénégalais yi sës nañ ko ci miiru wis bi. Tey mu ngi naan Kaliphone moo ma sonal. Te fii Sénégalais yi la doon wax ñoo ko sës ci miiru wis bi, mu ne dafa sonn. Tey mu ëlbati ko, mu ne man lay dóor ci kaw Sénégalais yi, man mi ko doon taxaw gauche ak droite, fu mu sonnee ma fomp rongoñam. Côté bu ne la victimisé woo, côté côté côté.
Sa feem yëpp jeex na. La nga doon tëgg lépp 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 jeex na. Xëy nga indil ñu luyaas, xëy nga indil ñu pël Fuuta yi, xëy nga indil ñu géej ga ca Wakaam, xëy nga indil ñu lu ne. Cancer bi nag moom moo nekkoon sa sànni tàccu. Cancer bi moo nekkoon sa sànni tàccu. Fi mu ne nii nag, xam nga lu ma bëgg? Comme que nee nañ dañuy bàyyi ñoom Ouzin Keita ak ñoom Zo Balde ak ñoom Zal Mbaye ak ñoom Pape Cheikh Diallo. Buñ leen bàyyee, bu ñuy def refusé, topp leen. Ah, xajatoo ci réew mi, looy defati? Lan ngay defati yow kay? Bu ñoom Pape Cheikh Diallo génnee ak ñoom Zo Balde ak ñoom Ouzin, xam naa ñoom Pape Cheikh Diallo boo leen toppee, buñ la dóoree maa jéeri da ngay daanu. Zo Balde bu la tàccoo, Zal Mbaye bu woññeer ni ko ci sa kaw, yow demal topp Ouzin Keita, ndax Ouzin moom bopp bi ndox newu ci. Nga ni ko Ouzin fu ñuy wutee refusé, buñ leen mayee refusé, nga refusé ànd ak ñoom. Looy defati ci réew mi? Yow riir wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii, ay da paquet, riir wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii, woo nit ñi ba ñu ñëw, yaa woote milieu ba nit ñi dikk, nga lettoo pettaaw, sangoo sëru dënk, di woote ndëpp. Marie Aïda Paquet, yaa woo nit ñi xew, woote milieu, bongo yi ñëw, sabar yi ñëw, ba nit ñi dikk, nga lettoo pettaaw, sangoo sëru dënk, di woote ndëpp. Ba pare nag jaay ñu àddina. Dama ne woon duma siif, waaye xam nga ni yow foog ma siif ci sa kaa bi. Bërki dem bi may gis préparé octobre rose.
Ay.
Ah, dañoo waaru di.
Coow li de nee na kur si réew mi.
Xaaral ma takk sama.
Kii bi sa kii bi, sa trépied bi. Ah, sëñ Pape ñëw na pour siif si kaa bi. Ah.
Dañu waaru bi.
Ah, fu mu ne nii réew mi fu mu ne nii Walfadjri ngi wax, RFM a ngi wax, TFM a ngi wax, télé dëkk bi yëpp a ngi wax.
Fajar laa yeewu fajar.
Waaw.
Teg sama lala basan bii di ko jaay nii.
Ay.
Xale ya daal di may message ne ma mbaaya.
Naam.
Jeeg bi cancerul. Ma ni ko jeeg ban? Ñu ne ma xarjata bu jël. Ma ne leen xarjata cancerul. Ñu ne ma waa, ma yuuxu. Ma ne leen turki jàmm. Naka jekk fii laa seetaan. Ma ne leen dara dalu ko. Dara, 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 dara dalu ko. Waaye yow Yàlla mayeti na la ndam. Li tax ma ne la Yàlla mayeti na la ndam, Sàll ngaari lam tooro da buuru gede ca dombaju gànnaar Samaria Mooro. Yow say kontoor duñu bég bu ñu yeboo rigal. Jeeg bi daa yeewu fajar. Sëlmoogul. Tuñami wow koŋ. Mu soog a yeewu ci nelaw, xam nga sa bëti day xóot. Muy soog a yeewu ci nelaw, bëti xóot. Crayon ba yóbbaale ko. Mu musóoru, man ba ma ko gisee damaa foog ne Aïda Paquet tëdd. Mu yeewu ne bërëb, jàkkaarloog nit ñi. Ne la Kaliphone kaay wann ma. Kaliphone kaay ma ŋaang, kaay, kaay nga ŋaang ma ni bërëb ci sa biir. Kaliphone kaay durus ma bëgg laa jaay àddina. Naan duma jooy. Ma xool ko xoola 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 xool bay bëgg a dee. Mu ne nii weenu ginnaaw ba ne daa fanaanee siit, daa fanaanee senn. Ma ni ko nëbboo sénégalais yi dara. Yow sa lépp wane nga ko. Su ween wi doon siit, danga ko naan yuréet, génne ko wan ko nit ñi. Waaye Aïda Paquet dafa football match ba 85e minute ñu gañe ko. Lii moo dal Aïda Paquet. Aïda Paquet daa mëne match bi 3-0 ba 85e minute, Aïda Paquet ñu gañe ko. Aïda nag, nañ la defal ndëpp, reyal la juróomi crocodile yu vert, ndax yow kenn du la reyal bëy, crocodile lañ lay reyal, ay jasit, ndëppale la ndëpp jasit, reyal la ay unk, teg ci bukki, ndax yow rab bu soxor nga yor. Aïda, nga ni ma xujj nii ak sa kanam geeg sa crayon yi, nee naa la lu la dal fii la, sa problème yépp ngi fii. Ki rëdd fii, ki rëdd fii, war ngaa dem ci procureur di ko, mbaa nga dem ci procureur bi jàpp góor jigéen yi, nga ne ko ki ma rëdd lii damaa bëgg plainte ko. Ndax Aïda Paquet, sa problème bépp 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 bépp, tànk rëddiwoo lii doo am jàmm. Fii la sa problème bi ne. Nga ni ma xujj neeg sa crayon bi, nga sex sa tuñu suuf bii di ay man, ay man alpulaar bi, ay yeegam yoo, ay man kii fem bi day la dese woon. Nga jaay ñu àddina nag, Aïda Paquet. Yeewu nag taal sa live di jooy. Duma jooy. Sall may ŋàng nekk ba. Tàngaayu Sénégal bi, dëkk ba mbooya, boole ko essence bi ak gasoil bi, xar yi ci mbedd mi, bëy yi ci mbedd mi, nag yi di xëccoon teeg mbaam yi ak seretu fas yi ci biir circulation bi, pollution beeg poussière beeg pënd bi, ku ne xam na ne dëkk ba daa tàng. Nga bàyyi ba mois de août bi jub si, été bi jot, xale yi di wotu di dem Voile d'Or, ñii di dem Ngor, yow nga wotu ne cancer ngay wëri ji. Neewoon naa la feebar kenn du ko siwal. Aïda Paquet, neewoon naa la feebar kenn du ko siwal. Yow xamoon nga ni boo canceroon tey jii, barke alxuraanu karim, doo am fitu toog ñu lay ketal. Aïda woo, Aïda, Aïda Paquet, dama ne boo canceroon doo am fitu toog ñu lay tegal, parce que doo ko tal. Waxoon naa la, nee naa la ñaanalal sa bopp jàmm.
Aïda Paquet, maa la ne ñaanalal sa bopp jàmm. Ni ngay ñaanalee sa bopp jàmm mooy ba pare yow nga fekk feebar bi gën a garaaw, nga taxaw woo ko sa bopp ne dangaa cancer. Kaay nag ma wax leen, yéen Sénégalais yeeg Gambien yeeg Mauritanie yeeg Guinéen yi, gis ngeen Aïda Paquet, fit wi rëy na rëy goo xam ne dina leen indil cancer, tegal leen ko. Aka ñeme cancer la leen di indil, tegal leen ko. Bàyyi leen ba suba wala semaine bi passé, Aïda dina lijjanti cancer. Ween bi moom, xaw ma da koy mat, xaw ma da koy gajj, xaw ma da koy tufe, xaw ma da koy xotti, waaye dina leen ko xottil, ñëw won leen ko, ne leen mi ngi nii. Dina leen indil cancer de. Lu ma leen mës a wax ci borom crayon bii, jàpp leen ko. Borom crayon bii, barke alxuraanu karim, du nitu kese. Danoo war a jaay Sénégal, jox ko njëgam, mu génn réew mi dem toppatoo ji soxlaam. Borom crayon bii, fit wee rëy, fit wi ne ci moom sax nekkul ci maam Kumba Xàbbo si mi taxawoon ne moo jur maam Yàlla. Yow cancer nga def sa balaag bu am maanaa, dem ci watkat bi, ñu wat la ba génneel la étifor ci cancer. Cancer kay du la balaag, ndel la lay def xuuf taxat cancer. Aïda, Aïda, ñaanala sa bopp jàmm. Aïda, ñaanalal sa bopp jàmm. Toogaay bi ngay toog ci casino ak soutien bu seere bi ngay soutien wu, toog jàkkaarloog machine bi mu naan mbiri ne miigu, mbiri mbiri biigu, mbiri gëre biigu, mbiri gëre biigu, mbiri gëre biigu. Xam nga musique gu casino yi noonu lay def: mbiri mbiri giibu, mbiri mbiri giibu, mbiri mbiri biibu, mbiri giibu. Toogaay boobu ak soutien bu seere bi moo jàpp sa ween bi ba mu def kis, def benn bul nga waroon a dem ñu dindil la ko ci sutura. Aïda, nga toog ne noonu da ngay diaboliser sama doomu ndey ji Tooro da Sàmba Ngaari Jamaar ca dombe ju gànna Samaria Mooro chéri nii ni bàyyi baabali mu ndaw, ah, tabar fa kàlla bàyyi jay na ba mbokkum ndeyu mbaaya, góoru Xadi Sàll ak Penda, góoru Abi Aaroona Jóob, ki nga xam ne moo gën ci social yi, ki nga xam ne moo gën ci ñi feebar, ki nga xam ne moo gën ci ñi ñuy génne, ki nga xam ne moo gën ci ñi nga xam ne nii dañoo war a faju ji, ki nga xam ne moo gën ci ñi xiif ak ñi nga xam ne tabar fakal la, macha Allah, ñu ngi jaaxle ci jafe-jafe. Xam nga ne boo demee ba mu ne dootu la ketalati, sonn na ci yow. Yow Aïda Paquet, lu la Kaliphone mënu la dimbali, kenn dootu la ko dimbali ci réew mi. Kaliphone bu la xoolee ba ne la doy na, ku la téye am ci yow gàcce. Moo tax ñi la téye woon am nañu gàcce. Hee, Marie-Laure, Marie-Laure, oui madame. Marie-Laure, oui madame. Marie-Laure, oui madame. Sortez madame. Yaa quoi? Yaa jëloon sa bakken bi jox ko Marie-Laure. Aïda, yaa jëloon sa bakken bi jox ko Marie-Laure. Yaa jëloon sa dund gi jox ko Marie-Laure. Yaa jëloon sa xol bi jox ko Marie-Laure. Yaa jëloon sa ruu gi jox ko Marie-Laure. Ndax ba nga indee fëgg jaay ya, Marie-Laure tëgg fuwaaram ca parc ba, ca garage ba, buntu stade ba, may la benn cantine. Nga ne noonu Marie-Laure la gënal sa bakken, Marie-Laure la gënal sa dund, Marie-Laure moo la gënal àddina, moo la gënal ñëpp, ba nga ñëpp ndax Marie-Laure. Toog di fecc ka përier di sëpp jalañ. Tey de Marie-Laure biñ lay cotti cottee, xam nga lu mu teg? Aye yow gumbe, yow yaay naan ni xola càmmiñam la naan ni ca ginnaaw na càmmiñ lay fecc ca ginnaaw. Marie-Laure naan ni mi ngay fecc di enjoy di bigee boppam. Dama ne da ngay foo rek, xam nga ne Marie la gën a foo. Da ngay foo di capable, xam nga ne Marie-Laure moo la gën a foo. Ndax tey biñ lay cotti cottee, tey ñëpp yow la ñu xëyee. Marie-Laure dugg na ca live ya setal boppam, te xam naa ne loo dugg moo la ci dugal, ndax moo taxawoon ne dangaa yal na ma Yàlla baal te jéggal ma. Tey yaa ngi nii, ñu ngi lay cotti cotte. Marie nga toog di jaay jaayam, di fecci feccam ak càmmiñam ci ginnaam. Dama ne Aïda, sa feem yëpp jeex na. La nga doon tëgg lépp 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 jeex na. Xëy nga indil ñu luyaas, xëy nga indil ñu pël Fuuta yi, Xëy nga indil ñu géej ga ca Wakaam, xëy nga indil ñu lu ne. Cancer bi nag moom moo nekkoon sa sànni tàccu. Cancer bi moo nekkoon sa sànni tàccu. Fi mu ne nii nag, xam nga lu ma bëgg? Comme que nee nañ dañuy bàyyi ñoom Ouzin Keita ak ñoom Zo Balde ak ñoom Zal Mbaye ak ñoom Pape Cheikh Diallo. Buñ leen bàyyee, bu ñuy def refusé, topp leen. Ah, xajatoo ci réew mi, looy defati? Lan ngay defati yow kay? Bu ñoom Pape Cheikh Diallo génnee ak Zo Balde ak ñoom Ouzin, xam naa ñoom Pape Cheikh Diallo, boo leen toppee, buñ la dóoree maa jéeri, da ngay daanu. Zo Balde bu la tàccoo, Zal Mbaye bu waññeer ni ko ci sa kaw, yow demal topp Ouzin Keita, ndax Ouzin moom bopp bi ndox newu ci. Nga ni ko Ouzin fu ñuy wutee refusé, buñ leen mayee refusé, nga refusé ànd ak ñoom. Looy defati ci réew mi? Yow, riir wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii, ay da pake, riir wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii, woo nit ñi ba ñu ñëw, yaa woote milieu ba nit ñi dikk, nga lettoo pettaaw, sangoo sëru dënk, di woote ndëpp. Marie Aïda Paquet, yaa woo nit ñi xew, woote milieu, bongo yi ñëw, sabar yi ñëw, ba nit ñi dikk, nga lettoo pettaaw, sangoo sëru dënk, di woote ndëpp. Ba pare nag jaay ñu àddina. Dama ne woon duma siif, waaye xam nga ni yow foog ma siif ci sa kaa bi. Ki dem bi may gite ngaas ak Marie Laure, yaa taxawoon noonu ne da ngay seytaane di jaxase. Naan ma yow bàyyi, yow doo bàyyi Marie Laure, yow bàyyi la Marie Laure def, yow bàyyi la, yow bàyyi Marie Laure, yow bàyyi Marie Laure. Ma naan la may ma, ma naan la ah mbaadu cantine bi Sénégalais dagg ko, naan la Fuuta sël, Fuuta sël, Fuuta sël. Ñun ay jirim lañ, maag Kaliphone ay jirim lañ. Ku ñuy yéene yéene ñu lu baax, ku ñuy pexeel pexeel ñu lu baax. Nga toog wat sa bopp bi ba mu set, jàkkaarloog nit ñi. Yow ku cancer ba pare nga woo sa bopp phase 3. Ay, yaa ñeme Marie Laure, yaa ñeme nag. Waa xew baa ngi may woo, duma leen jël. Marie Laure, yaa ñeme. Yow level 3 nga sa bopp cancer, level 3, level 3. Ay oh, yéen ñi amee cancer, yal na leen Yàlla may wér. Yéen ñi amee cancer, yal na leen Yàlla defal jàmm. Yéen ñi amee cancer, yal na leen Yàlla may sutura. Képp ku am mbokkum am cancer, yal na ko Yàlla may wér. Cancer a garaaw nag, cancer a metti. Marie Laure, boo xamoon feebar bii ngay gàng.